Tubaab li muy wax mënuma ci jaaraat. Donc du tax ngeen bàyyante, mais di nga ci gis sa bopp ba nga jël benn distance, combler le vide. C'est un aspect bu ma amal solo. Papa, am na ñoo xam ne bi ñu génnee àdduna la seen njaboot torox, ndax bi ñuy dund dañ leen doon téyel, téyelul njaboot bi. Prospère a ngi dund, mu ngi jàppale famille bi yëpp. Yàlla nga gudd fan bu baax a baax.
Amiin.
Mi ngi jàppale famille bi. Ñu téyel doomu Prospère, Prospère pour poche am. Yàlla nga gudd fan. Prospère dem, njabootam sànku.
Amiin. Amiin waay.
Mooy li ñuy war a sellal relation yi, dund ko te Yàlla tax dunduñu ko. Am na ñoo xam ne bi seen papa génnee àddina wala seen yaay génn àddina, ci la ñu torox papa.
Ngay amin.
Discorde familiale bi ci lañ ñëw, maanaam amatuñu wéeruwaay, amatuñu wéeruwaay, amatuñu wéeruwaay.
Doom ak góom boroom rek. Doom ak góom boroom rek. Doom ndeyam rek ak baayam rek. Bët ban koy xool amul kenn ku leen ko mën a xool. Góomu jàmbur, doomu jàmbur, ku le bët ba nu leen di xool amul ku
Ci la naqar bi di tàmbale.
Loolu amul.
leen koy xoolee ci këru àdduna.
Amul.
Xoolal,
Ah, ñaare doom day ni ko nee na.
naqar bi ci lay tàmbale. Am na ñoo xam ne tey ñi ngi émission gis-gis, seen
Ngay bàyyi jiitle ni ñuy xoolee jiitle bi.
Ah kay, bàyyi jiitle baax na di.
papa génn na àdduna, seen yaay génn na àdduna. Ñi leen war a téye mooy def leen nii, discorde bi tàmbale, parce que ñi ngi leen di naqaral, di leen maltraité ci kër gi ak ay mbir yoo xamante ni bu seen waajur doon dund, mooy li Prospère doon wax, jàppee alal, bu seen waajur doon dund duñ ko def. Ba pare nag, li ci gën a graaw mooy xaawi sutura bi nga xam ne day am. Nit génn na gàddaay, discorde familiale, dem yoonam papa, ndax dafa dégg dara ci noppam, muy ne yéen démb da ngeen daan jël benn secret familial ñëg ba mu rafet, gas ba mu xóot, suul.
Waaw, lu mu dégg dégg ñu wax ko musiba. Sa làmmiñ du ko mës a laal.
Bu tant que nit ki faatuwul wala par exemple ay miiras jot wala dara, du ko dégg. Léegi nii da nga naan salaamaaleykum, Omar Talla dégg ci ëtt bi loo xamante ni jiitu na dundam, mu gàddaay dem yoonam. Y a des discordes yoo xamante ni c'est inévitable, si je peux l'appeler comme ça, parce que li koy sës moo tax nga nekk ci kër yor alal, sa waajur génn àdduna, maa ngi ci waajur bi génn ba tey de, nga boof ci alal bi toog, ñi topp si yow yëpp torox.
Yëpp. Toro wala kër gi.
Wala nga lekk alalu jirim.
Nga lekk non, yow mi taaw wala yow mi nekk fenn, yaa ci am moyen, yaa ci xam ay avocat, yaa xam nooy def. Loolu le discorde est inévitable parce que da nga jël ay vie nga sacrifier ko, nga jël alal, jël kër, toog ci yaakaar ne yow yaay buum, yow yaay buum mi.
Bom
Avec ça, kooku bu Sophie Gueye taxawee ci kanamam naan ko sa frère la, demal nga baal ko, dégg ko, du ko dégg. Y a des discordes et des situations, Sophie, qui sont inévitables parce que ki koy jëmbat ci boppam mooy ki nga xamante ni c'est le mal en personne.
Ayca Dieye.
Dëgg la.
Ñu ubbi serveur bi, ah, ñu ubbi serveur bi.
Lépp rek da ngay xool ne
Donc à tout moment mun ngeen woote, ñu jël leen au 88 628 89 90.
ñàkk gëm Yàlla day ferankulaayu ci biir. Ndax li nga bokk ak say frère, boo ko mënee ne ko fuuf, li Yàlla wax ci jirim yow gëmoo ko.
nga jël.
Ku lekk alalu jirim ma defanteeg yow.
Bari.
Dafa am yoo xam ne Yàlla ngay rendre compte direct parce que moom la amul doo jaar secrétariat. Père wax sànq lu am solo te muy dëgg aussi, ah, dañu waxante dëgg rek de. Ñaaree foo fekk njaboot bu am safaan, tolof tolof, jàppante, reyante, loxol jigéen na nga ci biir.
Ah,
Maa la wax loolu.
Ah, nangu leen mais baax na.
Dama ne yow, non, pour confirmer ce que tu dis, xaaral ma ñëw.
Ñoo fi liggéeyante rek de. Dëgg la kay. Non, si rajo lañ nekk ak télé lañu waxan dëgg. Boo demee IPRES bi. Boo demee IPRES bi nekk sama boppu koñ.
waaye yéen nag, yéen.
Maire yi rek ay fayoo ko, doo fekk benn paa.
Ah
Dama wax leen, dama la wax benn affaire, Cheikh Omar.
Donc
Cheikh Omar, Cheikh Omar,
waaw, mais yow, mais ce que tu dis là, c'est grave, Cheikh
Li nga wax ni dëgg la, ñooy tas
dama ne
Omar.
kër yi.
Cheikh Omar, gis nga koñ, gis
Waa léegi, quel est le rapport ak maire yi fayee ko IPRES yow?
Non, dégg-dégg la laaj.
wax ñoo rey seen jëkkër
nga koñ, gis nga koñ,
Ñoo rey seen jëkkër yi.
ndax problème.
maa mën boo gis ci koñ mu am fa doole, jigéen ñee ko dooleel.
Ah.
Ah,
Bu jéggi
Lu leer laa lay wax.
yaay mi ne seytaane
rek, bu jéggi rek.
Dama wax ne déglu ma wax la.
Doomu diw bu mu tekki, doomu diw la lii, loolu rek la ñuy lijjanti.
Est-ce que yow Cheikh Omar, est-ce que xam nga ne ñun ñëpp àjjana la ñu waroon nekk? Est-ce que xam nga loolu yow?
ma ngay dellu ca Adam et
Est-ce que xam nga ne lépp aada ñun ñii heure bi li émission bi biir àjjana la ñu waroon fekk ñun ñu ni ko defee ñun.
Jigéen
Est-ce que xam nga lan moo ñu indi ci coono bi?
dëgg la.
Ah
Maam Awa,
Xam nga ko?
lan la?
maam Awa la, maam Awa la de.
Ah, moom Adama lii lekkal lii dara du la fi fekk bu lekk ko ñu waaj
Waaw, ma foogoon ne jigéen ni weenam sëggee noonu la xelam sëggee.
Kam moo la wax lool?
Lu Adama doon lekk pomme bi, mu noon utiliser xelam ak kilifteefam bañ a yooyu pomme.
am déggoo ma. Ñun heure bi ñun àjjana la ñu waroon fekk ñuy
Laay.
Ana kilifteefi
ataaya ak kooku.
Waaw, di petit camp.
Adama? Ana kilifteefu Adama?
Ah waaw, mais sunu maam Ève rek
Waaw.
Ma ne Omar boobu, ana kilifteefu maam Adama?
xam nga rek yow.
Ana mu?
Cheikh Omar,
Soyez un peu sérieux, c'est mieux.
Ah
comment?
Soyez un peu sérieux.
ah,
Je suis très sérieux, Ben.
Ubbi leen téléphone yi, téléphone yi.
Non, soyez un peu sérieux, c'est mieux quoi.
mais on est très sérieux.
Nit ñaa ngi réclamer téléphone yi.
Je suis très sérieux, Ben.
Tyson ni la doon def de.
Dama ne est-ce que li ma wax yow, est-ce que li ma wax mën nga ko weddi yow?
Sukki na téléphone yi ñëw, téléphone yi, téléphone yi na ñëw, ñëw leen nu àtte.
Parce que si tu dis problème bu am jigéen a tax, Fii si àdduna ay lii ak lii, c'est pas sérieux.
Ah, maam Adama ak Awa mu ne combat.
Non, dama ne est-ce que li ma wax yow ci diggante ma Adama ak Awa mën nga ko
Loolu histoire religieuse moo waroon ñëw rek.
Non,
Non, moom
weddee?
man waxuma diggante
waxeewul foofu, c'est-à-dire
Waaw, man
maanaam wax foofu ba
waxeewul
foofu laay wax.
foofu.
foofu.
Maa ngi ñëw.
Ok.
Jigéen mooy yore kër.
Déglu ma wax
Mais Yàllaa ko dogal
Jigéen
la, déglu ma wax
rek.
mooy yar doom, moo toog ci kër.
la, déglu ma wax la, déglu ma wax la. Cheikh Omar, Cheikh Omar,
Bu kër tasee, jigéen responsable mu ngi.
Loxo seytaane la.
gis nga Cheikh Omar, gis nga au lendemain des élections, au lendemain des élections de la Côte d'Ivoire, est-ce que xam nga ne benn phrase bokk na ci phrase yi taal Côte d'Ivoire?
Awa def seytaane la.
On n'est pas en Côte d'Ivoire, on est au Sénégal.
Mooy bi Simon ne jëkkër ji: si tu es garçon là, on va voir.
On est au Sénégal.
Ah.
Waaw, loolu la ko wax.
Loolu waaw, maa la wax lii.
Si t'es garçon là, on va voir.
Fa exactement, on va voir est-ce que tu es, waa kay, on va voir est-ce que tu es garçon.
Waa ji ne ko on gagne ou on gagne.
Wax jooju.
Waaw, mais kon nangul leen ñu suñu force aussi. Nous, on vous comprend pas.
Mais si
Nous, on n'a pas de force.
Yéen force, yéen force bu ngeen di dugalee aw góor seen bakkan bi, loolu mooy
Nous, on n'est rien.
may ma ma ñëw, may
seen force.
En fait, nous, on ne comprend pas.
ma ma ñëw Sophie. Pourtant laisse-moi, soo ma bàyyee ma développé di nga comprendre.
Jox ñu suñu puissance alors.
Non, seen puissance dafa jéggi dayoo, moo tax Yàlla muur seen lépp. Seen puissance tax Yàlla muur seen lépp.
Képp
Dëgg la,
Lu leer laal, nangul naa la loolu,
ku leen topp, mbaa nga jox leen bopp, mbaa
d'accord naa
nangul naa la ko de,
ngay wéy seen waaw, wala nga taatal nopp ci ñoom,
Ah.
Ñoo taal réew mi mois de mars.
nee nañ la ba la ca gën a tuuti, ba la ca gën a tuuti, mennum xëyam xajul ci ngontul téeméeri góor.
maa la wax loolu.
ci bu lay neex.
Ak ay pexem.
Ca bu leen di neex moom.
Yow ma ñëw père, s'il vous plaît.
Ma dama téléphone yi mun leen ko ubbi xanaa.
Du ñu nangu ngeen ñuy accuser loolu moom thème bi.
Père, s'il vous plaît.
Du ñu nangu ngeen ne ñuy tas kër yi ngeen ne ba c'est vous les chefs de famille.
S'il vous plaît, père. Cheikh Omar, yaa ngi joxe sànq, yaa ngi joxe sànq exemple yonent Yàlla Yusufa.
Vous êtes le chef garçon là, on va voir.
Yonent Yàlla Yusufa, yaa ngi joxe sànq exemple am.
Waaw, dafa gént dem nettali ko baayam, baayam ne ko gént bi
Si tu es garçon,
Non,
bu
on va
dama ne
ko wax.
voir.
du moom la jabaru roi bi sosoloon ne da ko doon sàkku.
Waaw.
Ah.
Finalement ñu ne ko preuve. Xam nga lu ko ci génne? Bu la doon sàkku du la sa yére du xottee ko ci ginnaaw, loolu ko ci musal, sinon kenn waxatu ko woon.
Yére baa dagg ca ginnaaw. Wallaay dëgg la.
Mu ne ko bu la doon sàkku.
Bu la doon sàkku sa yére du xottee ko ci ginnaaw, ndax yow xel mën naa nangoon da nga doon daw mu di la jéem a yóotu.
Waaw, nii la ko poñee, ci ginnaaw la ko poñee.
Bu doon yére bi daa dagg ci kanam.
Waaw,
Bu fekkoon ne yaa koy sàkku, yow da ngay jàkkaarloog moom, sa yére ci kanam lay xottee ko, loolu ko ci génne.
ci kanam. Waaw,
Pour montrer leur mécontentement, combien de femmes sénégalaises sont citées dans le monde et ils ne peuvent pas donner ces exemples. Mais ils donnent des exemples négatifs pour diminuer la femme sénégalaise.
Donc s'il vous plaît Ben, s'il vous plaît Ben, s'il vous plaît,
Et voilà la
Non, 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 mais
s'il vous
discussion.
non, non, grand, je suis désolé, grand.
plaît Ben, Ben,
Voilà la discussion.
Non, non, non,
voilà, Ben, s'il vous plaît,
Où sont les femmes de Nder?
Prosper, Prosper, xaaral, Prosper, may ma.
Où sont les Mame Diarra?
s'il
Où
Non, bàyyi ko.
vous
sont les
Non,
plaît,
autres Aline
Prosper.
Où sont les Safia
Sitoé?
s'il vous plaît.
Où sont
Diatta?
Ah, yow tey yow yaa ngi wax Maam Jaara tey,
les autres et les autres? Hein? Où sont les autres et les autres?
Prosper.
yow yaa ngi wax Maam
Vous
Non, Prosper.
Jaara tey, yow tey la la Maam Jaara
citez, vous citez, vous.
Non, non.
arrangé xanaa? Yow Maam Jaara xanaa tey la la
Waaw, mais may ma ko,
Kan man?
arrangé?
may ma ko yow,
Kan man?
Waa yow mii, waaw, yow tey la la maam arrangé.
may ma ko. Non, Benoît.
Li
Yéen am na
Ah non, man.
Maam Jaara doon def,
leen bokkoon ci
Benoît, Benoît, Benoît,
ku ko def nga ne ko tu
liste bi man bokk.
Benoît.
es une esclave.
Maam Jaara doonul def
Li
Non, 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 non,
yëfu,
Maam Jaara doon def, ku
non, non,
Maam Jaara
ko def nga ne ko esclave nga.
mais Père Mangone.
doonul def yëfu esclave.
Mais
Si, oh
Père Mangone, yaa am dëgg, ah.
Maam Jaara, Maam Jaara, ma
Ben, arrêté yow tamit. Ben, dama lay vaar de,
Parce que ñun bu ñu fonkul
ne
dama lay vaar de,
jigéen.
on ne s'entend plus.
Non, on ne fait pas le procès des femmes.
dama lay vaar yow.
Nous ne sommes pas là pour faire le procès des femmes.
Nga naan moom Maam Jaara, yow tey ngay wax Maam Jaara yow.
Seen débat boobu bii moom
Ah non.
Dama lay vaar
Fii ku fi baax jigéen moo la jur.
yéen leen
de, dama lay vaar de.
Fii ah déet waay.
soxla leen soxla.
Li Maam Jaara doon def, ku ko def tey ñu ne lay esclave, jaam nga.
chaque fois,
Arrêté yow tamit.
du calme,
chaque fois, chaque fois ma cité
Waa, calmez-vous.
Waaw, non, man sama temps de parole la
du calme,
dama siy boole,
quand même,
Waa, calmez-vous, ngeen waxtaan rek.
déglu ma, chaque
Yow loo mel ni président
du calme,
fois
assemblée nationale.
sama temps de parole la.
ma ne
du calme,
Non,
sa temps de parole
Li may wax du
kee rek la lee lii
may ma ma wax de,
ko neex.
dong la.
Échangez leen rek.
parce que danga may ne ay vaar. Chaque fois que je cite un nom, damay ne góoram ki ko yoroon kooku responsable la woon.
Échangez leen rek.
Du calme.
Loolu laa lay wax. Doo ma ne yow da ngay am, yow tu n'es pas responsable, nga bëgg ma am Maam Jaara. Munul ne. Si tu es un homme responsable, da ngay am Maam Jaara. Si tu n'es pas un homme responsable, doo am Maam Jaara.
Yow li soxna Jaara doon def, jigéen du ko def nga ne esclave la, dañ lay maltraité.
Mo parce que jëkkëram, parce que borom këram daf ko jar.
Non, da ngay maltraité, loolu ngay wax.
J'ai toujours loolu laa leen wax, parce que borom kër amatul.
Yow xanaa tey la la Maam Jaara, tey la
Ma ne borom këram
Waaw, koo koy Mam
la Maam Jaara arrangé.
amatul.
Mor, koo koy Mam Mor Anta Sali.
Yow Maam Jaara tey la la arrangé.
Waa kay, bu Maam Mor Anta Sali amatul, donc Maam Jaara amul.
Ñooñu ñoo tax ñu am Cheikh Ahmadou. Ku sell ak ku sell juróom
Dama wax ne
Waa kay, waxal
Mais
lodo.
s'il vous plaît Sophie, mais bul ma sot quand même, mais bul ma sot,
Ah, doo ñu nangoo dégg. Mais dañ ne il faut un Mam Mor Anta Sali
bul ma sot,
pour ama un Maam Jaara.
et
Bu leen ko.
bàyyil
un Mame Diarra.
Waa kañ mi wax
ma continuer sama développement,
Loolu lañ la wax.
ay dama lay vaar.
parce que dafa am ay interrogation yu ñuy posé,
Nangoo ñu soxla.
Allez-y.
man ma ciy indi sama njàngat, sama gis-gis. Vous allez souffrir, mais vous allez écouter mon gis-gis.
Yow arrête waay ak souffrir muy gêne
Et tu vas pas nous insulter.
Mais bàyyi leen jàmm,
Tu comprends?
Nee na vous allez souffrir, mais vous
souffrir.
Mais vous, exactement,
allez
bàyyi leen jàmm mu wax.
vous allez souffrir, mais vous allez m'écouter.
Lu toll ni discorde familial mu teg ko ci ndodd jigéen.
Non, ñoom ñaar sax dañoo bëgg a
Arrête.
Ndax gis-gis la ñu wax.
jaxase ak jigéen.
Téléphone bi, s'il vous
Moom duma ko nag.
Ma wax ne Cheikh
plaît.
Ah, loolay problème bi.
Omar, Cheikh Omar,
Téléphone bi.
Discours familial, li ci jigéen yàq moo ëpp li ci góor.
est-ce que xam nga ne wallaay dëgg la, ku dee yàgg sa bàmmeel.
Subhanallah.
Mais ñun waxuñu ko sax. Diine moo ne boo bëggee defar société da ngay defar jigéen.
Mais dama ne
Bu jigéen baaxee, société baax.
exactement,
Bu jigéen yàqu.
Mais il faut respecter les
Lii moo tax
Les femmes,
femmes.
Mais loolu laay bañ
duñu mës a am solution.
franchement,
Lii moo tax duñu mës a
parce que nous
discussion
am solution.
respectons les femmes, mais quand il dit ça,
ngeen may wax ay jigéen yaa tax.
Cheikh Tu veux dire que le thème d'aujourd'hui, da nga ko jël def ko ci jigéen?
Non, non, non.
Non, parce que Parce que
Mais déedéet. On n'a jamais dit ça. Non, non, mosuñu def loolu.
C'est ce que Qu'est-ce que tu viens
Ah non, non, non. Non, Bu
S'il vous plaît.
Qu'est-ce que tu viens Waaw.
ñu nekkee si kër, jigéen am na si wàll, baay kilifa am na ci wàll.
Waaw.
S'il vous plaît.
Mais kii fi mu doon waxee, non, kii fi mu doon waxee, kii fi mu doon waxee, Benoît Këf, comme si que ñun joxuñu jigéen cër wala joxuñu ko gëdd.
D'accord. Père, dinaa ñëwaat ci yéen léegi, ñu laal téléphone bi, maa ngi ñëwaat ci yow,
Lu am Sénégal jigéen la.
Désolé.
Prosper.
Lu am Sénégal
Cheikh Omar bu toogee fi yaayam moo tax.
Du calme.
Thème bu grave.
Cheikh Omar, Sophie Gueye, s'il vous plaît, s'il vous plaît, on ne s'entend plus, ça devient pénible, nañu laal Téléphone bi.
Waaw, d'accord, téléphone.
Papa, may ma jël téléphone bi, après ba passe.
Man maa doon wax de.
Maa ngi ñëw ci yow léegi, Dieye Massamba, dama lay delloo sa kàddu léegi.
Du calme.
88 628 89 90
Nangul kàddoom ci mbooloo kii di wax, c'est dangereux.
Say verre ak say marakis.
88 628 28 28 00 221 33 841 20 69. Donc nañu waxtaan calmement rek, comme ça on pourra trouver des solutions. Ñu ne discorde familiale, papa.
Non, man il faut mu wut sama émission bopp.
Damay ñëw jox.
Eh, mu ngay per mu ngay nag.
Ngir Yàlla.
Yaa ngi per may ngoone. Per may ngoone.
Ah, da ngay per per lu léegi.
Mënu ma continuer lii, mënu ma continuer lii.
Mënoo ko de, ah, sa xol day metti.
Sama xol moo neexatul.
La.
Je suis perdu, je suis perdu.
Je suis vraiment perdu.
Sa émission bopp.
Non, Bougane Gueye, il faut nga wutal ma non, man sax dama waxoon damay bàyyi, mais bàyyeetuma, damay dem.
Mbaa day per per.
Bu ma kenn téye.
Ku nekk ngi wut émission boppam.
Waaw, ku nekk di wut émission boppam di kii léegi.
Xam nga Oui, madame Diallo.
Prosper. Li Sophie wax léegi, c'est-à-dire à chaque fois quand il y a des problèmes, dañ koy def affaire u góor ak jigéen, góor ak jigéen, ku nekk di xëcc ci côté am. Ak kañ la ñuy trouver solution? Parce que on parle de.